Ñu jàll ci décomplexé jàpp sa fula ak ñaatam Basek Diallo. Tey dañuy dem seeti Aïssatou ak association bi nga xam ne ni mooy association Sénégal pour tous par tous. Ñoom nag dañoo def don bu toll ci 10 millions, yóbbul ko waa centre Talibou Dabo.
Dëgg la, dañuy ñëw ci solo def lu baax ak defal ko ki nga xamante ne moo ko soxla. Tey ci seen rubrique décomplexé ñu ànd ak Aïssatou comme ni nga ko waxee madame Cissé. Waaye tamit ànd ak waa COSEC, kon du ñu def lu dul seetaan leen dellu si waat.
Madame Cissé mi nga xamante ne yàgg na yëngu ci lépp luy jàppale doomu aadama, muy conseiller spécial chef de l'État le président Macky Sall, muy liggéey également di jàppale association yu bëri. Moo tax ba mu ñu saisiré ñun tam dañ ñëw rek jàppale ko ci li muy def moom, nga xamante ne daf ko yaatal ci association yu bëri yuy yëngu ci way laago yi. Mais li ëpp importance surtout mooy loolu dañ ko def lëkkale ko ak politique globale bi président Macky Sall définir, mi nga xamante ne couverture maladie universelle mu ngi fi, bourse familiale mu ngi fi, carte d'égalité des chances mu ngi fi. Mais yooyu yëpp dafa am ci lu mu ci cërale, n'est-ce pas, sunu mbokki sénégalais yi nga xamante ne xëy na am nañu handicap, mais handicap boobu tekkiwul ne mënuñu jàpp ci sunu développement. Donc li ñu leen di jàppale mooy fexe ba ñu ànd ak ñun ak ñoom ak képp kuy sénégalais ak foo mënti bokk ñu tabax sunu réew, ndax réew ñëpp a koy tabax. Boo ko xaymaa ci lépp 10 million la, waaye xeeb nañ ko sax ndax xam nañ ne liñ ci gën a jublu sax mooy joxe exemple, te incha allah dinañ gën a liggéey ak madame Cissé ak toutes les structures. Day tekki ne xale yi ku leen jàppale jàppale nga Sénégal, ku leen jàppale jàppale nga l'émergence du Sénégal, ku leen jàppale jàppale nga développement au Sénégal.
Dama kontaan, dama am mbégte ginnaaw bu ma demee gis sama càmmiñ, sama mag, sama xarit, waxtaan ci ak moom si demande bi ma way laago yi di yónnee souvent. Nekk si wetu président nag du lu yomb pour fànn yu bëri, parce que ñun si cabinet on a amuñu budget, du ñu liggéey ak xaalis ak wala yooyu. Ñun ñooy élaborer document yeeg stratégie yi pour jàppale président si politique am yi. Te boo koy nit ñi duñ ko xamee noonu en général, dañ may yónnee ay demande di ma laaj ay affaires yoo xam ne bu dul sama salaire laa koy jëlee, duma ko mënee am feneen. Moo tax ma ñëw gis si sama càmmiñ, mu moom tamit mu déglu ma, mu am sensibilité bi, parce que nit boo amee ñi ngay yëg par rapport à ça ngay mën a réagir. Mu réagir aussitôt, moo tax ñu jënd matériel bi, ay pousse-pousse, jox ñenn ñi chèque école yeeg yooyu. Mais am na xale yu bëri tey dañu war a dem école te seen parents yi mën nañu leen jëndal pousse-pousse yi, dafa cher trop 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 Sénégal. Benn pousse-pousse xale bu ndaw 230 000 lay jar Sénégal. Moo tax tey COSEC bu ñu jàppale dañu wane parents yi tamit ne ñun tamit lépp lu ñu mën dañ leen siy jàppale pour que ñu yóbbu seen doom comme Sénégal charte yi nuñ ko waxee, xale bu nekk bu matee dudd école dañ ko war a dugal école. Te il faut que ñëpp mën see jàpp pour que yenn parents yi am sañ-sañ ak pas-pas yóbbu seen doom yi école.
Matériel bi matériel orthopédique la, te ñëpp xam nañ ne matériel orthopédique daf cher. Ñoom dañu indil matériel boo xam ne ñun buñ ko bëggoon jënd tey ci suñu xaalis, on préféré jëndee ko lekk wala naan wala fayee ko salaire yi. Ñoom toog ñoom dañuy génneel tey li wax épine bu rëy la ñu génneel. Loolu tey da forcément dañu waroon seet pexe buñ ko amee, amuñu fuñ ko amee. Yàlla ñoom mu may leen xel, may leen dal, may leen vraiment benn genre vision boo xam ne xam nañ ne lii la Talibou Dabo soxla. Maa ngi doon wax sax ku bëgg ku mu fanaan, ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wétali, je pense que bu ubal buntu bi du leen boole. Te tey jii nii ñoom loolu lañ def, dañ fekk loo xamee ne ñun dañ ko soxla, mu nekk un besoin réel pour les enfants, pour le déplacement des enfants, pour leur circulation aussi bien à l'interne ak si biti, ñu indil ñu ko jox ñu ko.
Je vais prendre son numéro après.
Tey dañ koy.
43 laa bëgg, waaw. Voilà, mu ngoog, ñu ngi doon waxtaanaale waxtaanuk suuf di waxtaanee Aïssatou, parce que Aïssatou tamit xam ngeen ni moom ak Suzanne Camara ñoom la ñu marraine rubrique bi ñu tuddee décomplexé jàpp sa fulla. Donc moom mu ànd ak ay nitam dem joxe don boo xamee ni valeur baa ngi tollu ñaatam ci 10 millions. Xajoon na ci moom.
Waroon na ci, xajoon na ci moom, xajoon na ci moom Pape, waaye comme niñ ko waxee léegi, comme niñ ko waxtaanee waxtaanu suuf, day jël ci nit yi di def ci ñi nga xamante ne ñoo ko soxla. Waaye tamit di sant bu baax directeur COSEC, ndax nekk na également koo xamante ne ni moom nee na bi mu demee wax ko problème boobu da cee taxaw.
Mamadou Ndione sama xarit la, nit ku baax la.
Waaw, da cee taxaw.
Coupé leen ma yeneen.
Te moom dafa wax lu am solo, mooy dafa bokk ci politique gu président de la république tey.
Mamadou Ndione, waaw.
Te loolu dañ ko war a wax ci kaw ba pare fësal ko. Ñi nga xamante ne dañuy dund ak laago ñu boole leen ci suñu li nga xamante ne dañ koy yëkkati muy ay décision, waaye tam jox leen lu ñu liggéey ba ñu bokk ci suñu développement réew. Donc yaakaar naa ni loolu daf ci am solo.
Encouragé bu baax Aïssatou Cissé, waaye tamit ñu def ko fi ñu ko war a def. Fi ñu ko war a def mooy centre Talibou Dabo, ndax tey jàpp naa ne 75% tey la ñu am réussite au bac. Mu nekk xale yoo xam ne dañuy dund ak laago, waaye tey boo xoolee li ñu am ci résultat bac tey, am na école yu bëri yoo xamante ne ni xale yi dara jotu leen, am nañ moyens yi pour liggéey, am nañ ñu leen yóbbu di leen andiwaat, te amuñu loolu ci njàng mi. Donc 75% réussite au bac am na foofu ci centre Talibou Dabo cette année-ci. Donc ñu leen di féliciter, encourager leen, yóbbul ko nag don yi nga xamante ne moom lañ leen yóbbul, ñu loog nekk loo xam ne dañ ko soxla. Ndax Aïssatou wax na ko léegi, ci lu toll benn chaise rek boo koy jëlal benn xale bu mënul dox, toll na ci 200 et quelques mille. Donc benn parent mënu ko tey jël yëkkati ci biir kër dem jënd ko. Donc ñi nga xamante ne dañuy jàppale xale yooyu di dund ak laago, dañ leen di encourager, te bëgg nañu weer bu nekk wala ñaari weer bu nekk ñu dem seeti koo xamante ne ni mel na ni Aïssatou Cissé, andi ko wanale ko ak askan wi. Képp koo xamante ne am nga loo jàppale, nga dem seeti ñooñu également, ñu yóbbu ko fiñ ko war a yóbbu, parce que dimbal baax na torop, mais yóbbu ko fuñ ko soxlaa tamit dafa am solo.
Ah, teranga da ngay xam fi nga koy tàbbal.
Waaw.
Teranga teral nit baax na, mais xam fi nga koy tàbbal moo moo gën, waa xam fi nga koy joxe.
Fi nga koy yóbbu dafa am solo, parce que yóbbu ko ci ñoo xamante ne dañ ko soxla, man moo ma gënal foofu nga yóbbu ko ci koo xam ne da koy dugal ci magasin.
Waaw, voilà,
Te ñii tey boo leen ko yóbbulee, xale yi dinañ am fu ñu toog, dinañ am na benn image boo xamante ne nii génne waale wuñu ko ndax dafa guddoon trop.
dañ ko soxla.
Benn xale ngi ci, mais en anglais lay woy. Xale bi dafay dund ak laago. Tey ji nekk koo xamante ne tey ji nan la def ba xam langue boobu. Xale bu ndaw la, boo koy xool amul sa 8 ans. Donc mi ngi woy en anglais. Ñi askan wi am na ñu nekkoon ci ginnaaw dañ doon jooy, mais man dañ doon tàccu, parce que li ñu doon tàccu mooy tey ji kooku nga xamante ne day jooy, peut-être daf ko yërëm, mais xale bi li mu nekkee da koo gëm te daf ko bëgg. Moo tax tey mu defee ko noo xamante ne xale bi dara jotul. Tey bu ko seetaanee dina xam ne macha Allah, yàlla rek a fi nekk te yàlla mooy dogal.
Voilà, docteur.
Waaw, bon, Aïssatou Cissé moom, je pense que dañ koy ñaanal. Parce que Aïssatou bi ngeen gis ni école publique la jaar, école normale la jaar. Parents yi dañ ko musta yërëmuñ ko woon. Ko jël yóbbu ko mook Kader Diarra Pichini ko. Ñoo bokkoon classe. Donc ci école yu classe yu normale la daan dugg di xeex pour am résultat yi.
C'est une battante.
Avant muy waaw, ñu bëri dañ defe ne présidence mooy premier liggéey, mais consultante la woon ci ONG internationale.
Dëgg la.
Waaw, ba pare écrivain la, di bind ay téere.
Ñi bind.
Donc tey jii moom, le fait que moom mu dem dafay symbolique, parce que dafay wan xale yooyu ne moom handicap ba mu gën a métti seen bos, te terewul moom góorgóorlu na ba tey mu mën leen indil ndimbal. Te loolu dafa important. Parce que tey su fekkente ne yow da nga ñëw, man yow Pape, ñu dem joxe, xale yi mën nañ yaakaar ne c'est parce que dañuy am suñuy tànk di dox ak ñëw. Mais ku koo xam ne dafa dékku li ñu dékku, dem defal leen lii, dina tax nit ñi xam ko.
Moo tax ñu joxe ko.
Léegi li ko seg def, c'est important que société yi xam ne dañu am responsabilité sociétale d'entreprise. Maanaam entreprise bi nga xam ne dañuy jënd di ko jox, di jël ci alalu réew mi di ko jox, muy am ay bénéfice yooyu da cee am lu mu warloo ak askan wi.
Askan wi, dëgg la.
Loolu nag na ci comp di ko def ci culture bi, na ci comp di ko def ci hôpitaux yi, na ci comp di ko def ci école yi, nañuy subventionné ñi nga xam ne ñoom lañ war a subventionné.
Teq rek.
Def naa ne nii buñ ko defee, intégrité dina ci am. Parce que nag damay wax rek Pape, gis nga Talibou Dabo gi, il faut ñu waxtaanaat ci Talibou Dabo. Il faut bi état bi toogaat xool statut wu Talibou Dabo, parce que dafa am statut médical, am statut pédagogique.
Ouais.
War a dépendre ci ministère de la santé, war a dépendre ci ministère de
Ministère de l'éducation.
De l'éducation nationale.
l'éducation nationale. Nañu toog ñaari ministères yi, état bi jël responsabilité am, ñu xool définitivement nan la ñuy régler affaire boobu.
Waxtaan.
Je pense que mon frère Abdoulaye Diouf Sarr, monsieur le ministre, mi ngi may dégg.
Te li ñuy soxla ci moyen day bëri.
Waaw, je pense que mon frère Serigne Mbaye Thiam mi ngi may dégg.
Éducation ak santé ci benn. Ouais.
Je pense que ñi ngi ciy liggéey, am na liggéey bu comité bi di def, mais nañ ko accélérer pour que Talibou Dabo nekk une école de référence, parce que quand même ñi ngi sauver xale yu bëri yoo xam ne tey ji ay kilifa lañ, nekk ay réalisateurs fii, bëgguma joxe seen tur. Ñenn ñi nekk ay postes de responsabilité dans des ministères. Talibou Dabo lañ jaar ak école yu mel noonu. Donc merci ñaatam yow tamit, parce que wolof nee na reer ba ca gën mooy reer ba la fekk nga diñe fande.
Merci di.
Diñe mooy ku toog añul, fande mooy ku toog réerul. Ñu ne yekk reer ba ca gën mooy bala fekk diñe fande. Waaye nag ndimbal yóbbu ko ci ña ko soxla.
Dëgg la.
Ma sof si rek ñaatam balaa ngay tëj rubrique bi, mooy que leen sallallahu alayhi wasallam waxoon rek, al yadul ulya xayrun wa ahabbu ila allahi min al yadi sufla. Maanaam handicap si waxin Du cër mais xel mooy handicapé.
Dëgg la.
Lu mu salas dafa wax ne loxo bi nga xam ne moo féete kaw moo gën te moom la Yàlla gën a sopp ko loxo bi nga xamante ni dafa féete suuf. Mooy lan? Loxo bi nga xamante ni mooy joxe comme ni Aïssatou Ciss def. Nga xam ne ñoo xam am ñoom dañ jàpp ne ñoom bu ñu amee tuuti laago rek wala seen parents yi dañ leen war a yóbbu ñu yelwaani wala quelque chose comme ça. Déedéet, suñ wax nga ko léegi, suñu borom subhanahu wa taala mooy bind, mooy sàkkee nit nu mu ko soobee.
Nu mu ko soobee.
Am na loo xamante ne bu ko Yàlla dogalee si doomu aadama bi mu ànd ak faculté mentale am li war ba ñi nga xamante ni ñoom la ko Yàlla jaarale si ñoom ñu gunge ko, jàppale ko, parce que kii exemple la.
Dëgg la.
Macha Allah, mu ngi dimbali nit ñi te Yàlla rek tax. Kon ndimbal loolu, solidarité boobu su lawee rek, yaakaar naa ne lu bëree bëree bëri dina dañ ci réew mi. Na mooy li Pape Cheikh wax rek, ndimbal da ngay xam foo koy tàbbal. Taw baax na si géej naam, ndax ndox la di jëm si ndox, waaye am na fu ñu ko gën a soxlaa. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo ko gën a yittewoo, te ku leen jàppale itam ñu demal seen bopp.
Dëgg la. Damay fekk si rek li nga wax noonu, ci laay tëjee sax rubrique bi d'ailleurs, parce que tey booy xool ñi nga xamante ne tey jii dañuy yëkkati dem di joxe, bokk na ci Aïssatou, dem nañ def ak moom émission, waaye tamit dañuy jàppale ba ñi nga xamante ne dañuy dund ak laago, comme ni nga ko waxee noonu, génn ci yenn écoles yi, ñu déposer leen ci yenn structures yi ndax ñu mën a liggéey. Te ba léegi amuñu ci résultat. Am nañ 3 4 personnes yoo xamante ne ni jaar nañ ci émission bi, yore nañ seen ay diplôme, déposé nañ ko fi ñu ko war a déposé, waaye ba léegi amuñu benn réaction par rapport ak loolu.
Ñu ngi wut liggéey.
Donc occasion la tey, ci loolu laay terminer, ñaaxaat leen ni leen ñu jàppale leen, parce que buñ ko mënul woon duñu leen fa yóbbu, buñ ko mënul woon duñu am li nga xamante ne mooy diplôme bi. Kon nag nañ leen bàyyi ñu liggéey, ndax ñoom it ci askan wi la ñu bokk.
Mu ngoog, intéressant. Ñu ngi lay gërëm bu baax ñaatam, gërëm tamit Aïssatou.